Bu dee da nga bëgg wax maa ngi jënd, danga naan I buy, ndaxte action bi yaa ngi nekk di ko def, moo tax nga naan I buy. Waaye bu dee da ngaa bëgg wax dama doon jënd wala jënd naa ba pare, danga naan I bought, ndaxte action bi jàll na, lu passé la, moo tax nga war a wax I bought. Waaye nag su fekkee da nga bëgg wax dinaa jënd, danga naan I will buy, I will buy, ndaxte booba action bi ñëwagul, moo tax ngay wax I will buy. Bu dee da nga bëgg wax maa ngi defar, danga naan I make, ndaxte yaa ngi nekk di def action bi. Ba tey bu dee da nga bëgg wax defar naa ba pare, danga naan I made, I made. Waaye itam bu dee da nga bëgg wax dinaa defar, dinaa defari, danga naan I will make, I will make, ndaxte action bi ñëwagul, li nga war a def ñëwagul. Ba tey bu dee da nga bëgg wax damay daw wala dama nekk di daw, danga naan I run, I run. Bu dee da nga bëgg wax dama doon daw wala dawoon naa, danga naan I ran, I ran. Waaye itam bu dee da nga bëgg wax damay dawi, danga naan I will run, I will run. Ba tey boobu itam li nga war a def ñëwagul. Aja guys, léegi wax leen ma ci commentaire yan ñetti verbe ngeen bëgg ma defaat ko ci temps bii di simple present, simple past ak future.